Mbokki internet yi, rawatina les abonnés de Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique kumpa gi. Démb ci dimanche ji tombeek 12 ci weeru décembre bi ñu nekk, kii di porte parole xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di Serigne Bass Abdou Khadre, amaloon na tukkim nemmeeku foofa ca kër Serigne Touba ga nekk ca Pikine. Gannaaw ba mu yëgsee ci mbooloo ma, ñu dalal ko, teeru ko ak ay xasida. Kii di sëñ bi, ba mu jëlee kàddu gi, la mu jëkk def rek mooy ñaax ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ci lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba ak topp ndigal yi. Ñaareelu kàddu yi nag mu ngi ko jëmale ci ñi nga xam ne rek ñooy waay politique yi, jëm ci taalibe yi nga xam ni dañoo nekk ay candidat ci élection locale yi nga xam ni moom la ñu dëgmal te ñu nekk ci yoonu murit. Lam ca xam ne nag, ci ndigalal kii di xalifa général kulli murit Serigne Mountakha Mbacké, ma ngi koy xamal ni ñi nga xam ni ñooy taalibe yooyu te soobu ci élection locale yi, nañu bàyyi xel ci li nga xam ne rek mooy ñiñ ko seqal, ndaxte ñi nga xam ni nee na ñooy waay politique yi, jarañu rey sa bopp wala di sacrifier sa bopp ci loo xamante ni ji ci dunduk àdduna la. Waaye li ci am solo mooy seen lépp dañ koo war a jox li nga xam ni mooy Sëñ Touba, ndaxte Sëñ Touba moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg, te politiciens yi ay jamono yu néew rek nga tàggalikoo ak ñoom, te amaana tàqalikoo ba sax tàqalikoo yu ñaaw lay doon. Ba tax na rek nee na jaruñoo topp tey, jaruñoo topp ëllëg. Mu nekk kàddu yoo xam ne ji kii di porte parole bii di Sëñ Bass Abdou Khadre rotal na ko jëme ko ci ñi nga xam ni ñooy taalibe yi nga xam ni ay murid lañu te soobu ci li nga xam ne mooy élection locale yi ñu dëgmal. Waaye li nga xam ni moo gën a wundu tukkim nemmeeku boobu mi ngi jëm ci ki nga xam ni mooy dem si Yàlla El Hadji Gora Seck bi nga xam ni dafa génn àdduna te jiite woon kër ak Serigne Touba googu nekk ca Pikine. Ñu daal di koy nag wutale sa place ba ki nga xam ni mooy wuyoo ci turu Baye Laye Ndiaye. Baye Laye Ndiaye moomu nag, gannaaw bañ ko tegee ci boppu kër ga ngir mu jiite ko ak liggéeyal Serigne Touba ak jiite taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci département bu Pikine ak li ko wër, kii di Serigne Bass Abdou Khadre ma ngi koy ñaax ngir mu daal di tabax jàkk daar daar ci barab ba, ndaxte nag Serigne Touba fu mu mus a dem rek la muy jëkk xeeñtu mooy tabax néegu Yàlla bi. Ba tax na tamit ma ngay sàkku ci moom barab ya ñu yeesalaat ko ba mu méngoog jamono. Kii nga xam ni tamit mooy Baye Laay moom, gannaaw ba mu déggee kàddu yooyu, nee na moom léppam Serigne Touba la, te ñi nekk ci ginnaawam tey topp ndigalu sëñ bi dina def li mu mën ak li mu mënul ba kër Serigne Touba googu am xar kanam bu mucc ci ayib.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.